Ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm. Di nuyu Fallou Ndiaye, di nuyu presse bépp. Ada Fass, ñoo ngi lay nuyu.
Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul Jawlax Almisbah Karafa. Maa leen nuyu, di leen fay, di leen ziar. Maa nuyu, di leen fay, di leen ziar.
Ada Fass, bis bi ngay bëree muy bis bu rëy, àdduna di waaj bis bi, Sénégal di waaj bis bi, sa digganteeg sa adversaire muy Zarko.
Waaw, di ñaan Yàlla ndam rek, Yàlla bi yor ndam, yor lépp, ñoo ngi koy ñaan suñu borom mu may ñu ndam, sutural ñu, incha Allah le 15 janvier.
Ada Fass, ñu gis ne da nga dugg si biir géew bi, nga dégg supporter yi jóg, xale yi jóg di yëngal fu ne, nga daal di daw jooy. Ada Fass, lu waral jooy ji?
Ah, jooy mbégte la rek. Waaw, mbégte la.
Yaat ma waaw.
Ada Fass ni day yenu Zarko.
Day jug, incha Allah, day jug.
Ah.
Waaw.
Dimanche.
Liggéey nañ ko.
Zarko ñu gis mu bëreeg ndaanaan yu bari, tey mu am xale boo xamante ni fukki penc ak ñaar yëpp dañ koo wër, tey mu bëgg a dëggal boppam pour bëreeg moom. Bis baa lan ngay indi?
Waaw, ndaanaan yooyu ay ndaanaan nga wax. Ada Fass dafa nekk si yoonam, bokkul. Dama nekk sama yoon, trouvé prouvé, waaw, wane sama bopp. Ay Zarko tegu ma ko bët si làmb quoi.
Mais Ada Fass, ñu gis lamb ji da nga ci ànd ak benn confiance boo xamante ne dem nga ba mujj gi ci mbedd yi, koo dajal da nga koy këf sa yenn koo tegee à côté. Mais ngay bëre bis boo xamante ne bis bu rëy, ngay bëre mbër boo xamante ne bëri na bis yëpp, moom Zarko bëri na catégorie bu ne ci lamb, ngay soog a bëri ak catégorie bu toll ne ki nga xamante ne mooy Zarko. Dayoo lamb ji, est-ce que xam nga fu mu toll?
Waaw, loolu lu mënul ñàkk la. Zarko, Ada Fass. Tey jii Zarko dañuy wax moo may sens Ada Fass, mais Ada Fass dafa prouvé. Te xam naa li ma am, te incha Allah fi ma bëgg a jëm la quoi. Nit day am ambition, te daa am lu ñu gëm, liggéey ko, nekk xale. Zarko suñu grand la, moo jiit si làmb, mais lu ñu liggéey, lu ñu gëm, lu nekk si ñun moo nekk pour Zarko. Tey la 15 dina leer.
Mais est-ce que yow pare nga pour samp jaay sax ak Zarko, nga xeex ak moom, nga ni dem ardo, dem di faju di ñëwaat?
Dégg nga, mooy le 15 incha Allah dina leer. Ada Fass mbër musu kaa touché, 12 combats kenn musuma touché. Waaw, te dama lay touché.
Yaat ma ñëwal.
Waaw, Ada, dafa gis ni yow mbër muy mam moom nga bëgg sa bëri, mbër muy mam, maanaam xoos daw jëm si jël si yow, loolu moo la arrangé si biir wala ngay yow da ngay song dem?
Kon lu may wax rek, Zarko lu mu indi daanu.
Ah.
Waaw, loolu noonu dafa nekk si man. Zarko le 15 lu mu indi daanu, te dama koy daan ba toog si kawam bi baax.
Dama dégg nga ne yaa ko mën, yaa ko ëpp doole, yaa ko ëpp fit, yaa ko dàq bëre. Ada Fass, fan nga teg loolu?
Zarko Ajuma Diallo, le 15 janvier dama lay daan ba toog sa kaw.
Nga ne Zarko lu mu tudd?
Dama koy daan ba toog si kawam, te bu gaa yi yéexul si kawam laay des. Bu gaa yi mu yéexee.
Dañu gis Ada dugg ci open press bi, jëkk say jooy. Lan moo jooyloo Ada?
Lu ko jooyloo?
Loolu mbégte la rek. Waaw, mbégte la. Xam nga ay doomu aadama yu bàyyi seen yite, yow fayoo leen, jundoo leen, ñu bàyyi seen lépp teewal la, loolu rek la moo tooyal sama xol.
Ah, mais dafa am lu leen loo xamante ne ñu ngi koy wax, ñu ne Ada Fass combat bi dañoo gis da nga xaw a fës ci réseaux sociaux yi, mooy ci côté TikTok bi ak yeneen ak yeneen. Ada Fass yëpp rek mbër mu toll ne Zarko, est-ce que jotoon nga xaw a nëbbu réservé sa bopp ba bis ba?
Maanaam sumeeku ci mbedd mi di daw ko génn ak yooyu. Mu mel ne dafa am foo teg bis bi.
Du fës sa Ada Fass doyam jamono ji moo toll noonu rek. Dafa gars yi xamee noonu quoi. Ada Fass doyam moo toll noonu, dafa nekk si jamonoom, xale la, ñëpp bëgg ko, macha Allah. Léegi Ada Fass mu génn, gars yi dañ koy filmé, loolu mënul ñàkk, te gars yi dañ ko bëgg, waaw.
Drapeau bi ngay bëre, Ada Fass, drapeau bi ngay bëre, drapeau bi ngay bëre muy drapeau kilifa di icône ci réew mi, de def lu baax ci réew mi. Tey drapeau ki ngay bëre?
Waaw, Matar Ba, Matar Ba, suñu papa Matar Ba, ñu ngi koy nuyu au passage bu baax a baax. Bëgg ne suñu papa, waaw, gis nañ ko quoi, te bëgg nañ ko gën a gisaat suñu loo xam suñu biir quoi, parce que ñun ay ndaw lañ, ndaw réew mi lañ, ay xale lañ, nekk yaakaar réew mi, te dañoo nekk ay jeunesse, waaw, nekk ëllëgu réew mi tamit. Waaw, bëgg nañ la 15 incha Allah mu ñëw jàpp si ay billets, ay t-shirt. T-shirt yi sax xam naa day jëm, mais na jàpp si billet ak kaar yi incha Allah.
Ada Fass bu geesoo gis Gueule Tapée, Colobane, Fass, Colobane, Asalem, Grand Dakar, loolu lan la lay def?
Waaw, gis town bi yëpp, gis Medina, gis ñëpp. Ada Fass amul frontière, gis Fass Mbao, gis àdduna. Ada Fass jeunesse bi ñoo ko bëgg. Day bëri nii rek, mais mbëru jeunesse bi la. Tey jii bu jugee ñëppay jóg. Waaw, loolu noonu mbégte la rek ak suñu borom.
Ada, lamb ju toll nii ba yaa ngi ci bàyyi xel lu mel ne violence, ndax Fass ak fi nga xam ne nii moom mooy HLM Grand Yoff dañoo jege, te yow boo jugee xale yi jóg, violence yaa ngi ciy bàyyi xel ak sa xale yi ak yi la topp?
Waaw, di woo si non à la violence le 15 janvier. Maa ngi woo ñëpp si non à la violence, ndaxte lamb ji ku ko gis xam na ne lamb njarndem la, lamb ñëpp koy xaar, ñëpp dañuy toog añ, toog teg ataaya di xaar lamb ji, ndaxte lamb ji moo toll dayoo boobu. Mais si kàttanu suñu borom, Incha Allahu rabbi, samay supporter, man leen laa leen wax, assuré naa leen si suuf. Sa waay jàpp moo ko tee daanu, te incha Allahu rabbi ma koy jàpp mu jeex, incha Allah.
Ada, ma ne côté mobilisation bi ak message bu fort nga war a lancer supporter yi. Am nga combat bi, combat bi supporter loo leen di digal, loo leen di wax, sol lu rafet, xeeñ lu neex, ñëw supporter la nga bëree bëree.
Képp kuy ñëw stade, maa ngi lay ne nga sol lu rafet. Waxuma samay supporter rek, képp kuy ñëw stade nga sol lu rafet, sañse, xeeñ parfum, toog VIP, indi xaalis bu bëri, toog di seetaan sa mbër, waaw.
La fay neex, yaa koy def.
Lépp.
Yaay bëre.
Maay xeex, maay doo, maay daan.
Mais Ada Fass, Ngay bëre mbër moo xamante ne Zarko, fukk ga mu yor, alir bi Zarko di indi.
waaw.
Zarko am na possibilité dem toog Espagne moodu moodu ji. Mu bàyyi fa millions yi bari, mu ne fi Sénégal laa jëm, wan ne xale yi lamb dama ci am place. Ba ñëwee diite waaye mbay gi la njëkk a jël defaral ko. Ñu ne ko bàyyi ma ñëw, mu jël defaral. Mu jël ki nga xamante ne mooy Ada Fass, mu ne dafa bokk sama parcours. Est-ce que Ada Fass dina bàyyi Zarko mu réussir examen boobu?
Waaw, loolu noonu tey jii nii man ay Zarko parcours yu mu def ak yu mu deful ak man yooyu yëpp xooluma ko. Xam lu ma xool? Sama parcours. Waaw. Xare moom parcours am moom taxuma jóg quoi. Taxul may takk ngeem. Dafa nekk sama mag, jiitu ma si làmb rek. Cër bu ma koy jox, dama koy jox ma sëkk. Mais ar bu sifflé, du ma ko arrière, du ma ko reculer, damay dox si kawam. Te bu ma koy jàppee dina wan, dina xam ne xale moo ko jàpp. Te bu ma koy jàpp laa mi di jeex.
Kàddu gu mujj gi, Ada Fass, lan la looy tàggatoo, kàddu gu mujj?
Waaw, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, du ma limee rek damay jum, surtout yéen presse bi. Ña ngi leen di sant bu baax, di ne yéen mbër fu mu egg rek yéen la. Seen liggéey si làmb rafet na. Waaw, di sant àdduna, di sant waa diaspora bi bu baax, di woo Sénégal ñëpp. Du ma limee rek damay jum. Di sant tamit ñu may jàppale, ñëpp ma jàppale. Di sant sama staff bu baax, staff Ada Fass ultra bi, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Di sant di woo kilifa diine yi nekk Sénégal bi yëpp, maa ngi leen di daal sama loxo le 15 janvier. Te xam naa ne incha Allah rabbi, xale du ñaan suñu borom di jox mag.
Am nañu gis barki Demba Ndiaye nga wax ci loolu. Naqar bi ñu am bii si nga xam ne ñoo def soog fële, nga wax ci en tant que ambassadeur.
Waaw, loolu noonu tey jii, waaw, ñu ngi jaale ñëpp. Ndax dañ ñëpp la, ñun la suñu biir. Ñu ngi jaale fu ñëpp. Waaw, da leen ne nañ muñ rek, te loolu noonu dafa métti. Waaw, mais Yàlla la. Yàlla bu soxlee ñëppay ñàkk. Waaw, ñu ñëpp la. Waaw, da ngeen di rendre hommage ñoom ñëpp. Di rendre hommage tamit suñu président Macky Sall. Waaw, di rendre hommage ñëpp.
Jërëjëf Ada.
Jërëjëf, jërëjëf.
Merci.